Ñaareel bi moom mooy bëri na sa doom wu ñëw, waajur yu baax di sëyloo seeni doom. Waaye baax na, am na foo xam ne bu fa tolloo, na waajur bi sol dàllam, dem wéttali doomam ci sëy ba muy sëy, ngir wan ña muy sëyal ni leen am nay mbokk. Am na ñoo xam ne bu ñu leen yebee ci biir kër gi, dañoo amul ku leen di gane si.
Dëgg la.
Dafa amul ku leen di seetlu. Amuñu bu seen bët xonkee, amuñu famille boo xam ne dinañ fa jëm ngir wal muy nijaay, baa bàjjan, baa maam, baa yaay, baa baay, baa rakku baay, boo xam ne bu leen waxee seen problème dina leen jaral ñu yàq seen temps ci lu toll ni une heure de temps dem xooli seen jarbaat boobu, seen doom jooju la muy sëy mooy lan. Xanaa xamoo ni am na baadoola yoo xam ne boo leen joxee seen doom te ñu wóor ni seen doom dafa wéet, amul mbokk, yan wu ne mën nañ ko koo yen, lu ne mën nañ ko koo teg. Ñaareel bi moom mooy heure bu ñëwee nga ni ko dellul, heure bu ne nga ni ko dellul, bis dafa war a ñëw ngeen àndandoo delloondoo. La koy metti ngeen toog waxtaane ko. Waxtaane boobu nag du xuloo, mooy lan moo la fi naqari ba taxoon nga ñëw ci man, mu wax ko, nga ni ko yow loo ci xam, kee waxtaane ko. Ki ngay waxal dina xam ni kii wéetul. Waaye am na koo xam ni xam nañu ne buñ ko bàyyee amul fu mu jëm. Am na koo xam ni ñeewuñu fa mu jóge, moo tax jàppuñu doomam. Te xanaa xamoo ni ñaare ngi nii. Doom bu ñeewee waajuram du ko defal dara. Waaye tamit aji kiy denc bu ñeewul ay gorom du, bu amul jom du téye jabaram. Bëri na koo xam ne yebuñu ki ñuy sëyal, goro ya la ñu yeb ba lu ñu yen teg ko seen doom yi. Waaye damay wax ni waajur yi nañu jàppale seen doom yi ci xalaat, di jàppale seen doom yi ci leen, di leen wéttali ci ay xalaat, waaye di leen wéttali parfois ci problème bu amee. Waaye heure bu ñëwee nga ni ko dellu, heure bu ñëwee nga ni ko dellu, xam nga bu xuloog jëkkër ji lu mu koy wax, xanaa da ngaa amul foo jëm. Baat bii ma wax nag, jigéen yàgg na koo dégg ci biir kër. Xanaa amoo ay mbokk. Xanaa amoo foo jëm. Parce que dañuy dem a dem a dem a dem a dem ba xam ne bu ñu xuloog yow sax, aji goro yu jigéen
Te yenn saa yi day dëgg, du ñu am fu ñu dem de.
De dëgg la, moom laa lay wax. Bëri na, bëri na.
Il faut nga xam ni am na jigéen ñoo xam ne amuñu fu ñu dem.
Barki démb ki ñuy génn Ki ñu tem lu ko jëkkër ji wax, génnal kër gi.
Amuñu.
Mu ne awma fu ma génn parce que juróom benni doom laa am.
Am na ku ma interpellé fan yee, nee na ma man terrasse laay fanaan léegi sama doom.
Wallahi dëgg la.
Kenn ku ma al terrasse am ma cay fanaan.
Nga fay fanaan ak say doom.
Parce que aw ma fu ma dem.
Waaw.
Sama yaay guinéen la woon, sama papa guinéen, ñu ñëw fii, ñoom ne faatu nañ.
Waaw, bu nawet bi ñëwee bu nawet bi ñëwee day tawte, kuy fanaan ci terrasse.
Aw ma fi mbokk, aw ma fu ma jëm.
Bu nawet bi ñëwee da ngay Ak doom jor 2 ans.
Ak doom bu yore 2 ans. Sa jëkkër génne la ni la fase naa la, génne.
Wallahi bu nawet bi ñëwee da ngay tawte.
Jigéen ñuy souffrir ah.
Wallahi bëri na jigéen, benn xale bu jigéen nee na ma bërki démb, mantu damaa nekk ak sama wujj pertogo, sama jëkkër nag moom may jàppale, waaye samay njëkkee ak samay goro ñoo ma bëggul. Mu ne damay yàq añ bi teg, te la may togg sama wujj pertogo du ko togg, waaye sama waa kër, samay njëkkee ak samay goro dañuy um koor baa ñu dem jënd ci rek soow. Bu sama wujj Pour saboter ko, wan ni ko li mënoo togg, wan ni ko li nga togg neexul.
Rien que pour saboter ko.
Am na ñoo xam ne jigéen day togg sonn ak coonay waañ.
Ah.
Nañ la jox lu mat. Jigéen bu ñu jox lu mat sax am na coonay waañ. Asumaak jamono ji nga xam ne góor ñu baari jigéen ñi dañ leen di mottale ci yoonu marché bi. Waa kooku dugg marché sonn, yow mën na am yow sa doom sax joxu ko, fajar gi mu génn xamoo fan la ko wutee ji, ñëw tegal la. Te ñi gën a sonn ci sëy ñoo gën a sonn ci waañ bi.
Waaw.
Ndax bëgguñu ku leen xas ci togg.
Waaw.
Wallahi ñi gën a sonn ci sëy yi nga xam ne goro yi bëgguñu leen, njëkk yi bëgguñu leen, ñoo gën a sonn ci waañ bi, waaye bu ñu taajee kenn du ko lekk ngir saboota leen.
Déedéet.
Am na koo xam ne nag da nga koy jàppale. Di nga jàppale sa doom bu góor mooy jàppale sa mooy jàppale jabaram. Te am na koo xam ne pour mu respecter la mooy mu respecter sa doom bu jigéen bii sëy ak sa doom bu góor bi. Ndax mbedd mi dañuy wax. Xanaa xamoo ni am na koo xam ni démb ñoo ma koy nettali, lu ko goro bu jigéen bi jëndal, goro bu jigéen bi lu mu ko jëndal danaan doomam, bu demee ci xew danaan doomam ak ko, doomam ak ko, doomam ak ko may. Bu dee xartum Déedéet, bu dee jasineer, buñ nee ko sa jasineer bi rafet na, mu ni manto daa di doom ji mantulaay lu tudd exemple, danaan mantulaay ma ko jëndal.
Iñaane naa wax ni kee moo ko jox.
Bu dee lam, xale bu jigéen bi ñu may ko lam boo xam ni magam bu jigéen moo jógee Europe may ko lam ba, mu jël lam ba yéene ko goro ba may ko ko, goro ba dem xew ñu ni ko sa lam bi.
Mu ne mantulaay.
Mu ni mantulaay ma ko may. Am ko xam histoire bi, bàyyi ba goro ba ñibbi, bàyyi ba goro ba ñibbi, mu da mu ñëw ci kër ga ni goro bi sa lam boobu nga sa doom bi jëndal, damaa bëgg jox ko xaalis mu jëndal la, wax ko ci kanamu goro bi. Mu ne ko dama laa maa fàtte kii de moom moo la ko magam andil mu jox ma ko. Xoolal gàcce googu, mais fekk na mbedd mi xam nañu. Gis nga mbedd mi dara umpu leen.
Dañuy xam bàyyi la ci biir di la ràngati nag.
Mbedd maa ko bëggoon a tuumaal. Mbedd maa ko bëggoon a tuumaal ak la muy def goro ba mu naqari ko tax mu tiiñal ko ci goro boobu.
Goro xale bi nee na ma loolu lañ ko tiiñalee ba tax mu bàyyi loolu. Xale yi nañ leen di jàppale. Mantu xale yi sonn nañu.
Ah, baax na.
Ndeysaan benn maire bu baax maa ngi koy nuyu, moom may seetaan, dañu ma lu tax doo leen wax ci goro yu ndaw yi? Ma ne ko tey goro yu mag yee aye. Bu goro yu ndaw yi ayee ñuy wax ci goro yu ndaw yi.
Goro yu ndaw yi sonn nañ de.
Sonn nañu.
Xale yi jigéen yi Sonn nañ ci biir néegu sëy de.
Sonn nañu. Wallaahi bëgg nañoo sëy.
Faal.
Bëgg nañoo sëy.
Sonn nañu lool.
Bëgg nañoo sëy.
Ma ngoog.
Parce que xale bu jigéen yu baree bari yi baax yëpp bëgguñu ko leen limal jëkkër. Xanaa xamoo ni bari na ñoo xam ne bëgguñu seeni doom kii sant Ndooy, kii sant Faal, kii sant nangam. Dañ naan ginnaaw sama biir tuuru na fii, fii laay dee.
Tuuru na fa rek. La ki ne laam waxoon rek sëy xare la.
Waaye ana ki leen di jàppale? Supporter yi leen mën a jàppale.
La ki ne laam waxoon rek a fi ne sëy xare la, saa bu ci juree doom jam Xale jigéen yooyu nag jam-jam yooyu lu ñu bëgg a sàmm fajal ko foofu ba mu wér, waaye nag yenn saa yi du wér.
Jam nañ la.
Yenn saa yi nag moom jam-jam ya faatu rek.
Moo tax Mantu yenn saa yi nga gis mantu ci télé bi. Ku woote ni mantu, ku woote ni mantu, ku woote ni mantu, yenn saa yi nga gis mantu ci postam, na doon ministre ba député, na doon commerçant, commerçante bu siiw, na doon nangam nangam nangam. Ña xam démb bu ñu xoolee mantu si ndeyam lañ ciy gis. Ndax coono ya ndeyam dénk ko, coono ya ndeyam
Dayoon ci sëy.
Ndeyam dundoon ca sëy ba. Nga xool Macky Sall, doo gis Macky Sall, mais waajuru Macky Sall bu jigéen ngay xool ca coono yamu dundoon.
Mu dajoon ci sëy.
Nga xool kenn koo xam ne tey réew mi nga koy tàcce, wala boo waxee ñu ne est-ce que fekk waajuram bu jigéen moo ko la mu muñ ca sëy ba am ko, wallahi kenn xamul nu mu mu dem.
Wallahi sëy muñ la.
Mu sëy muñ la, sëy muñ la, sëy muñ la bu baax a baax a baax a baax.
Muñ gi nag yenn muñ gi nag waxuñu ko, waaye nag lu ñu muñu rek nañ ko dolli ndax njaboot gee tax. Di jaajëfal ñëpp ñuy seetaan, di jéggaluwaat ci ñëpp nag, parce que bëgguñu heurter kenn, bëgguñu kenn am mettitu xol. Dañu doon jàngale te it thème la boo xam ne dañ ko indi ñu teg ko ñun ñëpp ñu partagé ko. Peut-être dafa jël yenn ampleur yi ndax nag sénégalais yi ñoo ci am naqaru xol ba tax mënuñu ko woon arrêté. Te it nag kon jëfe dige bor la, ñu digoon leen appel yi tey, moo tax it ñu ubbi téléphone bi ngir defal leen ko. Tey nag dañuy wax dañ fi jaaral nag tëj thème bi, di ñaan Yàlla rek mu daal di tappe xol yi, defar xol yi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye ku ci nekk di jullit, parce que Nabou Laye jullit la woon te noonu lañ ko mën a ñaanale, nga defal ko 10 Ixlaas ak benn daal di ko koy jagleel, ndax loolu la gën a soxla jamono ji muy ñaan. Tey di ñaan rek képp koo xam ne seetaan nga thème bi lundi ba tey te nga gis ne am nga comportement bu warul sa digganteeg sa goro, muy yow goro bu ndaw bi nga xam ne yaa ngi ci kër gi te tongal bu mag bi, demal nga ne ko yaay baal ma àq, nga uufu ci kawam, bootu ci kawam, loo am ngeen bokk ko. Bu dee yow yaay ji yaa sonal bu ndaw bi, xoolal sa doom bu jigéen bi nga xam ni it yaa ngi ko yebal mu dem ci néegu sëy, wala boo amul doom bu jigéen it, jàppal ne doom bu jigéen bi nga amul la la Yàlla andil sa kër, nga boot ko, uuf ko, roggante ko. Dëgg-dëgg bu amoon seen diggante wala jafe-jafe, woo ko nga ne ko yaay sama doom, ngeen jéem a defar diggante bi. Àddina yàggul, dañuy wax rek, waaye àddina yàggul. Ku gis nag li ngi fi xew boobaak léegi, ku gis ne ñu ngi lay tàggi nit yoo xam ne danga naan démb laa ko moom wala démb laa ko gis, ku gis dëcc yi ni mu baree léegi, dem ci dëcc yi moo ëpp dem ci xew yi, ngénte yeeg tuur yeeg takk yi, nga xam ne àddina yàggul. Te loo fi gis ci ay nettali lay mujje, loo fi muñ tamit day jeex. Ku ci nekk muñ nga tey loo xam ne yaa ngi koy nettali, kon jàppal ni noonu la lépp di jeexee. Àddina yàggul, nañu ko rafetal, nañu ko suukar te naan, nañu xam ne di dara yàggu fi, dara lu ñaaw nag xajo fi. Luñ lay xoole ëllëg ngay am gàcce di sëgg ak di rus. Bu benn Nabou Laye amati, Nabou Laye nag pour mu bañ a amati, ñun ñu ndaw ñi ñoo koy liggéey ci kanamu suñu goro yi mag yi, waaye yu ndaw yu mag yi ñoo ñuy muñal, xam ne ñun dañoo sëy si te jàmm ak salaam moo ñu tax a jug, sëy moo ñu tax a jug. Bàyyi kër ndey ak bàyyi neexul, waaye bëgg ak bëgg jaamu Yàlla ak bëgg toog uuf say njaboot moom moo tax ñu bàyyi suñu lépp ñëw toog gi muñal seeni doom, muñal leen nu rëkk waay ngir ñu mën a jaamu Yàlla ci biir sëy bi. Kon di leen jox dig daje altine incha allah ci beneen waxtaane ko. Jaa ngeen jëf.
Kila mbayruɗa min.